Amul, doxul.
Xam nga, Pierre Simon Faye, y a un mal africain. Man c'est que problème yi ñuy jànkuwanteeg parfois, man doo comprendre. Xam nga, depuis Mathusalem, heure bu njaayam gerte gi taxawee rek, werante bi commencé, ce sont les mêmes éléments de langage qui reviennent. Il y a une éternelle répétition. Boo xoolee, man loolu daal dafa ma jaaxal quoi, ndax nit ñi dëgg-dëgg dañoo taxaw ci tànku liggéey wala leen la ñuy def? Pierre Simon Faye, c'est-à-dire que vous n'avez même pas besoin d'être un spécialiste pour xam ne bu ñu eggee ci campagne bi, problème yii la ñuy am, parce que yoonu liggéey dafa am. Man damaa defee ne boo ñëwee ngay nguur gu bees, yow déjà yéen, bon, yéen a waxoon yéen a mën du noonu. Kon xëy na defoon ngeen diagnostic bi. Waa d'accord, ndeke defu leen ko woon, parce que bi ngeen faloo ba tey bind ngeen livre solution, ngeen yokk ci sax s mel ni solution ngeen am ci lépp. Bi ngeen toogee ba tey, solution même au singulier mënu leen ko génne. D'accord, ñu ne da ngeen doon naxe quoi, parce que on dit que les politiciens, ils promettent des ponts même là où il n'y a pas de rivière. Xëy na ndax ngeen askan bi ñu jënd jaar ci fax. Mais boo toogee ba pare, da nga fi fekk ay service, nga fekk fi ay collaborateurs, nga fekk fi paysans yi ak ñëpp. Mais ngeen toog, ngeen waxtaanee ko, xool ba li daan am ci nguuree passé ni muy def ba du am seen nguur. Mais boo deful loolu, xam nga lan lay jur? Dafay am une exacerbation du phénomène. Affaire bi dafay gën a garaaw foofu, gën a jéggi dayoo. Donc loolu moom moo am ci gerte gi quoi. Man je crois que du affaire finalement gerte sax wala affaire kii, mais problème de management la moom moo am Sénégal. Ba pare, xam nga fu muy feeñee? Mooy méli mélo bi am ci chiffres yi. Premier ministre bi dafay dem cëng mu ne xam nga ñaata mille tonnes la ñu produire, 600 000 tonnes. Ministre de l' agriculture Maba Diagne As Diagne Joxe beneen chiffre bu gën a jéggi dayoo loolu.
joxe beneen chiffre.
Te ba tey jii may wax ak yow, daaw li Maba Diagne waxoon ci interview bu mu def ak Soleil, interview dama ko denc baax a baax ba tey, ay 249 000 tonnes la doon wax. Pour nga xam ñaata la ñu jënd ci gerte ak lu ñu jëndul, Pierre Simon Faye, il faut nga xam Sonacos ñaata la jël. Te dégg naa benn kàngam mooy jamonoy Sonagraine ba tey Sonacos jël lu ëpp 300 000 tonnes. Donc chiffres yi ñuy waxee ne yaa ngi fàkk ci nguur, yaa ngi fàttali ko même ci nguuru Macky Sall, ku mel ne Abdou Mbaye toujours daf leen daan topp naan li ngeen di wax ne moom ngeen di jënd ci gerte, moom la ñuy produire, ce sont des chiffres erronés. Léegi tey moom am na diggante premier ministre ak Maba Diagne ku joxe benn chiffre erroné. Donc vraiment waa àll bi dañoo sonn tey. Xam nga joxe nañ pourcentage ne 80 % tey sénégalais ay ruraux lañ. Bu tabaski jotee nga koy xam, parce que ñu bëri ku nekk di nga delluwaat sa dëkk fi nga jógee et cetera ci biir réew mi. Donc tey ma defe ne lii dañ ko war a def priorité, affaire mbay mi. Mais malheureusement, comme ni ma ko waxee, dafa dul priorité moo tax. Et boo xoolee réew mi, c'est à l'image de réew mi li muy doxee quoi, parce que gis nga tendance bi nga xam ne ni dañuy politiser lépp à outrance. Loolu moom moo téye suñu réew yi. Sànq bi nga naan affaire fuite des cerveaux yi, loolu rek moo am. Parce que un ministre de la République, le ministre de la santé en l'occurrence, ba fekkente ne mën na taxaw ne man de bu may recruter damay xool CV bi ki may recruter ndax Pastef la bokk wala Pastef bokkul Pastef. Mais foofu méritocratie amatul. Ki nga xamante ne dafa jàng, peut-être moom moo xam li mu daj ba joxe diplôme am li muy def, mais dafay dem beneen réew. Mooy loolu mooy expliquer phénomène de fuite cerveau, parce que on ne consacre pas dans nos pays la méritocratie. War bu gën a mag, la plus haute trahison orchestrée par ce régime à l'endroit du peuple sénégalais mooy affaire appel à candidature. Yow nga ñëw lu nekk nga wax ko foofu appel à candidature, et puis dañuy yeb nit ñi ba naan ñu ngi teg sax ay commission ak yooyu. Bi ñu ko deful ba pare, ñu ne lu wax defulee ko, ñu ne non, am na commission bi ñu teg. Ana liggéey commission bi?
Ñu ngi xaar.
Bientôt 2 ans après, na gars yi bàyyi caaxaan yi te jublu ci liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon Faye.
Xam naa week-end jàmm.
Waaw, week-end jàmm, ñuy souhaiter nos lions ndam, yàlla nañu am ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ca kaw ca kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, nos braves lions.
Nos braves lions, très braves lions.
de la Teranga. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, bon week-end. Ñu des ba léegi ci wàllu mbéy mi ak ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci mbéyum ceeb ca vallée du fleuve. Ñoom tamit nee nañu jafe-jafe yu tar moo leen dab ci jamono ji ndax ñàkk a jaay seeni production. Bëgg nañ ci nag nguur gi wut ci saafara nu mu gën a gaawee. Ñaari kuréel nag ñoo fa taxaw, ñëpp ay béykatu ceeb lañu: Association nationale des riziers du Sénégal ak Comité interprofessionnel de la filière riz. Ñuy sàkku nag ndimbal ci état bi. Marie Rassoul Niang di seen présidente Association nationale des riziers du Sénégal, ay kàddoom ak suy naataango ba ca Ndar Baba.
Bi ñu demee ba def premier bojj mu am 3000 tonnes, ñu gis ni dara jarul. Te riz blanc bi bu jarulee, rizier bi mënul jël jënd ceebu producteur bi. Su jëndul ceebu producteur bi, producteur bi ay soxlaam day taxaw, banque bi taxaw. Donc su boobaa léegi nag loolu mu indi ñu benn situation mévente boo xam ni ñu nekk ci yuuxu benn yuuxu ñaari yoon. État wooñu boole ñoog ministre de l'agriculture ak ministre du commerce. Ñu ne ñu kat garaawul, solution am na, mooy importateur yi. Mais ñu gis ni depuis le 12 novembre bi importateur yi ne ñi ngi commencé jël ceeb bi, ba fii ñu toll nii tey jëluñu ci lu dul 5000 tonnes. Te premier enlèvement bi waroon nekk 7000 tonnes, ñu war a continuer di jël di jëlaat. Gis nañu tey ñoo ngi nii, situation bi lii la tey mooy 5000 tonnes la importateur bi jël. Taxaw na ni moom si boppam mënul jaay 5000 tonnes. Ki nga xam ne day jaay ay 1 million tonnes, ñooñu ni tey ñoom mënuñu jaay 5000 tonnes ceeb bi nga xam ne fii lañ ko bayee tey.
Am na beneen 7000 tonnes bu ci dolleeku ak campagne hivernage bii ñu dugg nii, nga xamante ni ki amaat nañu beneen ceeb booleeg ba fi nekkoon, mënuñu dem. Loolu tey mooy suñu daje tey fii. Bëgg nag ñu ab état jàppale ñu, moom mi ñu boosté ba ñu bay, nañu jàppale ñu am ci solution.
Ñu waxtaane wàllu diine ak appelu laay ni nga xam ne séentu nañ ko 19 jëm 20 fan ci weeru janvier wii ñu toll, muy yemook 146eelu anniversaire appelu Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Démb nag comité d'organisation bi mu ngi ci doon dajeek taskatu xibaar yi di mandargal ne activité yi tàmbali na ngir waajal xew-xew bi nga xam ne ren ji lal nañ ko ci wàllu diine, waaye tam lal ko ci wàllu jamono. Compte rendu bu Alioune Badara Dieng ànd ceeg Pauline Thiam.
Ci wàccaayu 146eelu anniversaire bu appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdiou, comité d'organisation bi daal dina amal lancement officiel jëm ci activité yi.
Woote Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw nag jàngale jàngale yoo xamante ne ñun dañu gëm ne tey moo mën a génne àdduna ci lëndëm, yóbbu ko ci leerug dëgg ak leerug diine.
Ñu nar koo amal 19 jàpp 20 fan ci weeru janvier gi ñu dëgmal ca Cambérène, Ngor ak Yoff. Thème bi ñu jël bile at moo di solidarité islamique face aux défis actuels.
Jullit fu mu mënti nekk dafa war a bàyyi xel mbokkam, fu mu mënti nekk day bàyyi xel moroomam, day bàyyi xel jegeñaaleem, day bàyyi xel njabootam. Waaye loolu nag ku gis jamono ni muy doxee, ni nit ñi di dawee mbooloo yi, di wéet nekk ci seen téléphone yi, boo xoolee xam ne mu ngi xàjjaatle kër yi, ñu bokk sax dëkk waxatuñu.
Bés bi di jëmmal ndorteelu 100eelu édition ak 46 jëm ci appel bu Seydina Limamou Laye, di ndaje diine bu fës boo xam ne dafay dajale ay junni junni ci ay taalibe yu daal di dëkk ngir fësalaat seen ngëm-ngëm jëm ci Mahdiw di Seydina Limamou Laye.
Mbokk auditeurs yi, mbokk téléspectateurs yi, fii la ñu yemadeek yéen ci jeetaay xibaar bi nga xam ne moom lañ leen indiloon nag tey ji 8 heures ba léegi ngeen doon ànd ak ñun. Ñu leen ciy gërëm di leen sant, waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ci yéenekaay ñu ànd ceeg soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Bon week-end, baal ci nekk jàmm.
Sen TV, bienvenue chez vous.